كم لشيقي من كمال ومقامات حسان.
Maa ngi ñaan jullit fu mu mën a nekk ci àdduna bi, ñu ànd ñun ñëpp bari lu ñuy julli ci sallallahu alayhi wa sallama pour défendre ko sunu yonent. Yàlla défendre na ko ba noppi, ñun ñoo ci des.
كم له من صاريات دائمات حطلاني، كم أرى من مشكلات.
Gaay suñ xamoon màggaay yonent Yàlla Muhammad ba mu taxawee ne cëpp di leen woo ci Yàlla, suñ xamoon màggaayam la amana man kafar, yéeféer du des ci kaw suuf. Moo tax xaqatul muhammadiya am na ci góor Yàlla yi bañ leen laajee dañu ne rek sa takfiika min zal jamali isharatun fa da'hu masuunan bil jalali muhajjaba. Sa takfiika dana la doy rek min zal jamali ci taaru yonent Yàlla Muhammad ak maqaamam gu kawe gi dana la ci doy rek isharatun junj, dañu junj rek lañ ci man, waaye fa da'hu bàyyi li des masuunan mu nekk luñ garde, luñ wattoo bil jalaali ci màggaayug Yàlla gi.
sallallahu alayhi wa sallam
Ndax léeg-léeg soo soree ci moom rek nga laal ko, yaakaar ne moom nga laal, fekk Yàlla nga laal. Ndax yonent bi dafa jege Yàlla jege goo xam ne léeg-léeg da ngay jaawale.
صادق لا أرى غير التجاني.
Lépp lu am yonent bi la, géej yéeg yëpp yëpp yëpp. Kon jëmmi Seydina Muhammad nan la ko ndox di bindee te ndox Yàlla yonent bee tax mu am? Yonent bu dul woon moom la wala huma xuliqal wala kalla wala xuliqal. Kon mënuñu fe àgg ñun ñëpp ba tax na Abdou Aziz, man bu ma la séenee xam nga lu ma lay xool ci yow, yonent bi.
فأنا من نكس عاد وودادي في أماني.
Képp ku ne jaajëf Seydina Muhammad, waxuma yow, même ku la gis dana texe.
قبل الله ناسا قد رأوا غير كساني.
Saxaaba yi dañ koo laaj ni ko nabi, ñun ni ñu la soppee, ndax soppee nga ñu noonu? Nabi ni leen yéen samay saxaaba ngeen, bu ngeen may laaj samay soppe, sama ginnaaw la ñuy ñëw, du ñu ma gis, du ñu gis ku gis ku ma gis, duñ xam lu tax ñu bëgg ma. Bu ñu déggee sama tur yi, seen chair de poule yi di génn, seen karaw yi taxaw ñuy jooy, dinañu jël seen alal di def ci man, du ñu am sago. Seen soxna yaa ngay ëmb 9 weer, ñooy jënd ordonnance, ñooy def écho yi. Bu xale bi ganee àdduna ba bés bi dellu si, ñu jël ko jox imam. Romb seen askanu baay ñàkkul kuñ ko tuddee, romb seen askanu yaay ñàkkul kuñ ko tuddee. Am nañu xaritu démb bu leen defal teraanga, am nañu xaritu ren. Romb ñëpp ñëw ba ci nopp imam bi ni ko tuddee naa ko Muhammad. Imam bi ni ko ban Muhammad? Mu ni ko tëdd Medina, xaw ma ko, gisuma ko, musuma gis ku ko gis. Yàllaa ni mooy borom jaloore yi, nii ma mel ginnaaw Yàlla mooma. Nabi ni la yaa ma tuddee doom. Bu tabaski jotee ñëpp di ñëwal seen ay tërandoo, ñoom gisuñu seen tërandoo, ñoom tërandoo yi. Bu korite jotee ñëpp ñëwal seen ay tërandoo, samay tërandoo seen i bàyyi leen yi solal. Buñ la tuddee doom nga jël valise, loolu yëpp ngeen jël ko, samay tërandoo faw ma dajaleel leen. Nee na bu yowmal xiyaamee nag nabi ba ma taxaw dalaa may régler kenn, nee na tërandoo yi laay xool, génne leen tërandoo yi, ñoom Oustaz Mouhamed Mbaye génn, génne leen tërandoo yi, ñoom Mouhamed Diop génn.
Waaye def leen ni ñu màggal Seydina Muhammad, waaye loxo ca kaw ñu màggal yonent bi waay.
Di génn ba tërandoo yi jeex. Xadi xam nga lu ci neex? Nabi ni ana baayu tërandoo yi, baayu tërandoo yi commencé génn di rang, baayu tërandoo yi di génn. Mu ne ana yaayu tërandoo yi, yaayu tërandoo yi nabi di génn. Te xam nga lu ci neex? Nabi day wax tërandoo génnal, tërandoo taxaw. Mu ne ko sa askanu baay dinaa fexe 70 personnes yoroon a dem safara. Yow mi ñu tuddee Mouhamed di nga ramm 70 ci sa famille baay, ramm 70 ci sa famille yaay, ñoo xam ne dañuy dem aljana. Balaa kenn daagu nag na samay tërandoo jiitu.
ولا إله إلا الله.
Li lay wax ni yonent bee baax.
ومقامات حسان.
Comme ñun ñu ngi koy tuddee sunu ay doom, moom yonent bi lan la ñu defal? Ma ni ko xam nga sukuraat? Mu ne ah. Man ko sukuraat bu nit di dee. Rab, xam nga rab yi xale yi jigéen ñi di firee ko. Rab boo natt 3 mètres. Yaakaar naa moo la sut.
Dëgg la.
Ma ne ko rab bu ñu natt 3 mètres, nga compter ba muy 100 rab bu 100, nga dugal ci taal di jafal ba mu xonk cur benn bi. Ñu roof la ko ba mu sedd guy. Ñu jël beneen rab roof ba mu sedd ba muy 100 rab moomoo sukuraatu ko gën a metti. Man ko gis nga ni sukuraat méttee. Man ko xeetu yonent bi gis nga nuñ toll, ku mës a wax ashhadu an laa ilaha illallah. Yonent bi bi mu tollee ci sukuraat woo na malakal mawti ak Jibril, ni Jibril laajal malakal mawti nu sukuraat toll. Mu nettali ko lii ma wax, mu ni ko waxal ma Yàlla ni ko ku bokk ci sama xeet te yaakaar ma man yonent bi na ma bàyyi ma yóbbul ko 99 sukuraatam buy dem yóbbaale benn.
Moo gore.
Yonent bi moom moo yonent bi bi muy sukuraat, pour wax la méttit bi. Sukuraat bi li ko téye, parce que li mu yenu ci ay sukuraat, xam nga nu mu toll ci benn nit.
Dafa bëri.
Gis nga sukuraat bi tolloon na ko foo xam ni day jékk ba ci yàgg mu yuuxu: yaa Aïcha, soxnaam sax, sabbit nil maa inna fil mawti la sakaraatun. Aïcha, kay nga sotti ma ndox, dee mettul, sukuraat a métti. Aïcha nee na damay daw nii nii nii, jël musuwaar def ci ndox, ndeysaan, fekk ko fi mu tëdd, ma koy def nii ci jëbi. Nee na bu ma koy def noonu day mel ni feeru paase bu sens noonu koy rombalee ci ndox mu yuuxu. Noonu la yaramu yonent doon.
ألا هو هو إلا الله ولا إله إلا الله.
Xam nga nu Rasulullah doon dundee? Su xëyee da lay jub yow, bu ñëwee ba lay jox loxo moom yonent Yàlla Muhammad, nga xool muy Moustapha nga dummóoyu. Bu jubee am mbooloo, mbooloo ma tasaaroo. Bu duggee ci bitig bi di jënd moom rasulillahi day yor xaalisam, soo egsee am jaay ma, borom bitig bi di ko xool, kiy jaay am jaay ma mu di ko xool, am jaay ma mu di ko xool, am jaay ma mu di ko xool, keneen ñëw di jënd mu jox, mu jaay kooka, bàyyi yonent Yàlla Muhammad mu taxaw. Ba tey Moustapha ngi taxaw, waaye day déglu ba xam waa ji li mu bëgg dina ko def wala du ko def. Bitig bu mu dugg borom du ko nangoo jaay, bitig bu rasul dugg borom du ko nangoo jaay, bitig bu rasul dugg borom du ko nangoo jaay. Xaalis li muy neex neex, boo yoree ay milliards te foo dugg di jënd kenn du la jaay, yàkki denc këyit yéen a yem. Rasulullah li mu yoroon di jënd lu mu lekk, dañoo lànk ni duñu ko jaay loo lekk. Nabi dem ba amatul lu mu dunde. Li mu doon dunde moom yonent Yàlla Muhammad mooy day dem ci àll bi, su demee day for yaxi médd yi, bu foree yaxi médd yi raxas ko ba mu set, mu indiwaat ko ci kër gi. Su dikkee weer ko ba mu wow, mu xoos ko ba mu nekk pëndëx, mu jël ndox xóoyal ko ba mu tooy. Loolu la yonent Yàlla Muhammad di mëq pour dëgëralee ko biiram, pour mën a taxaw jaamu boroomam. Te booba Yàlla mi ko bind ni ko yaa ma gënal ci nit ñi, mi ngi sëpp di seetaan rasulillahi.
قبل الله ناسا قد رأوا غير كساني.
Xam nga lu ko waral? Mooy yenent bi du moromu kenn, du moromu leen.
كم لشيقي من كمال ومقامات حسان.
Pap, balaa ngaa xam ne Seyduna Muhammad du ñii du ñu moom, bis penc daa jot. Alaaji Pap, bu nee bëreet jug taxaw ci bàmmeelam. Alaaji Pap, yonent bi nii lay def sallallahu alayhi wa sallam. Su taxawee côté ndeyjooram, Aboubacrine moo fay taxaw, Seydina Omar taxaw, xulafaul arbaa yi wër ko. Yàlla ni ko kilifa du dox moom dong, bàyyil ma yónnee la ay soldaar yu la accompagner, 70,000 malaaka ndeyjoor ak càmmoñ, mu ne ci digg bi. Yàlla ni ko kaay wuy si ma yàgg ñi la gëm. Seydina Muhammad di dox, jullit ñi ne ci gannaawam, yonent bi di dox, jullit ñi ne ci gannaawam. Alaaji Pap, yonent bi buy dox du mu yàkkamti yàkkamti. Alaaji Pap, buy dox, garab yi naan ko asalaamu alayka ya rasulallah, montagne yi naan ko asalaamu alayka ya rasulallah, xar yeeg bëy yi di ko nuyu naan ko asalaamu alayka ya xayra xalqillah, maa ngi lay nuyu yow mi gën ci li Yàlla bind. Bu nit ñi xamul yaay kan, ñun xar yeeg bëy yi xam nañ ne yaay Muhammadu Rasulullahi. Alaaji Pap, Seydina Muhammad day dox, ful bi wër ko, jullit ñi topp ci seen gannaaw, muy dox di dox di dox di dox ba agsi buntu aljanna, taxaw ci digg bi, fekk gardien bi taxaw. Xam nga nu gardien bi tudd?
Déedéet.
Ridwaan.
Ridwaan, dégg naa naari tudd ko.
Mu ñëw ni ko caabi aljanna laa soxla. Ridwaan ni ko balaa maa jël caabi aljanna di ko teg ci sa loxo, dama bëgg nga présenté wu, ndax dafa am ku ma Yàlla deeyoon ni ma su présenté woo jox ko caabi ji, ma bëgg a xam yow la wala du yow.
Yaa ngi wax lu neex waay yonent.
Seydina Muhammad taxaw ne Ridwaan ndax ku présenté wu nga bëgg? Ridwaan ni ko dafa am ku ma Yàlla deey, nee na caabi aljanna bu ma ko teg ci loxo kenn ku dul moom. Boo waxee ni yow la, ndax ki ma Yàlla waxoon yow la, ma jox la caabi ji, bu dul yow du ma la ko jox. Seydina Muhammad ni ko est-ce que du man? Mu ne ko yow la kan? Njol Màkka commencé joxoñ dënnam Alaaji Paap ni ko ana sayyidu wulidu bani aadama wala faxra, maay baayu Fatima ak Roqaya ak Ummu Kalsum, boo ma xamul dégg nga ma, maay Muhammadu rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkufaari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujud, maay Muhammadu rasulullahi. Mu ne ko caabi aljana. Oh, Seydina Muhammad bu jëlee caabi aljanna, xam nga nu muy def? Day ubbi aljanna ba aljanna ni kapp, gaañi taxaw, mu taxaw ci porte centrale bi moom yonent bi, kenn duggagul àjjana. Yàlla nee na ko balaa nit a teg tànkam yaa koy vérifier. Teraanga ji ma la jagleel mooy yow yonent bi, balaa kenn dugg aljanna yaay njëkk a dugg. Maa la ko digoon, sonnoon nga Makka, sonn Madina, ñu sonal la fu ne, Uhud dañ laa dàq gañe la, waaye coono yooyu yëpp lii laa la dencaloon. Su ma la nee tey dinaa la teral, war nga koo gëm.
Wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, alam yajidka yatiman fa aawa, wa wajadaka daalan fa hada, wa wajadaka ailan fa agna, fa amma alyatima fala taqhar, wa amma saila fala tanhar, wa amma bi nicmati rabbika fa haddis. Lii lépp nag, yow yonent bi, su ma ko defee cofee la tax.
Lii
Man Yàlla yow laa bëgg.
Yonent bi su nekkoon ne nit koo xam ne ba mu juddoo rek la xew, konoon su deewee rek ñëpp fàtte ko. Waaye tallaahi laa yunsa nabiyu wala smu illa iza nasiya al warasmal maay. Waykat bi ne tallaahi, géñ naa ci Yàlla, laa yunsa nabiyu, duñu mus a fàtte yonent bi, wala smuhu, turu yonent bi kenn du ko mus a fàtte, illa iza nasiya al warasmal maay, lu dul su mbindeef mi demee ba fàtte turu ndox. Ñun xam nga ndox la ñuy dundee, mënuñoo dund sans ndox. Wa ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayyin. Suñ demee ba fàtte turu ndox, ci la ñuy fàtte yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa illaa kenn mënu koo fàtte. Moo tax sax daqiqa bu sewa nga fa, Yàlla tudd na turu ndox ci biir Alquran lu tolloog dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam 63 fois. Waaw, mooy dundug yonent bi. Yonent bi daa maskawu te nakkara, daa maskawu mel ni kenn ci mbindeef mi, waaye maarufan la daa kulli aaqilin. Góor Yàlla yi am xel, bañ ko xoolee xam nañ ne moom mooy kan. Koo xam ne soo koy laal rek di yegg Yàlla.
وعلى شيخ إمامي كالسراب الصصال.
Bu sa soxna muccee, nga xool muy góor, sa taaw la ngay njëkk a xalaat mooy tuddee Sayyiduna Muhammad. Te Moustapha, soo ko tuddee doom doo dem safara. Yow baay bi, ndey ja du dem safara, tudd ma ña ko fekkee, Yàlla jéggal nañ leen. Xale ba du dem safara. Te xale booba bu màggee, nga góorgóorlu tuuti ba dugal ko Alquran, muy jàng Alquran. Bu xëyee di dem, mbedd mu mu romb, Yàlla jéggal ñooña seen bàkkaar. Miir bu mu riisu, Yàlla jéggal ñooña seen bàkkaar. Ku mu dajeel ale, Yàlla jéggal la sa bàkkaar. Ku mu dajeel retour, Yàlla jéggal la sa bàkkaar.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gën, moo ñu gënal suñuy jëmm, moo ñu gënal suñu ndey ak suñu baay, moo ñu gënal suñuy soxna, moo ñu gënal suñuy doom, moo ñu gënal itam suñuy sëriñ. Lu ñu am ci àdduna lu dul Yàlla, Sayyiduna Muhammad moo ñu ko gënal sallallahu alayhi wa sallam. Duñu ko foye, duñu ko caaxaane, duñu ko kafe, duñu cautionné itam ku koy kafe. Jaral nañu itam lu nekk nag. Na yéeféer yi xam loolu.
Li nga xamante ne yenent bi moo ñu ko jàngal, képp koo xamante ne doo julli ci yenent bi, ak koo mën a doon, ak kuy sa papa, ak kuy sa maam, boo dee, ah, Yàlla la Yàlla yërëm, waaye dina ñàng de. Yàlla la Yàlla yërëm, mais dina ñàng lool.
يساعدني داري فصرت ممجدا.
Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ce grand, le plus grand des grands, qui n'a jamais cessé de tutoyer les sommets.
يساعدني داري، يساعدني داري، فصرت ممجدا.